Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, mu am ab naqar ak tiis bu ñu fi dikkal ni ki démb. Ñu nemmeeku ne nag kii di député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, moom moomu kat daanaka rek moo ñàkk waajuram bu jigéen, ñu gën koo xam ci Soxna Bousso Ngom. Ñu ne nag génn na àdduna ni ki démb ci talaata ji foofa ca diwaanu Touba Mbacké, gannaaw ba ay atam tolloo nag ci 66 ans. Moom rek ci la wuy ji boromam. Xibaar bi nag ñu ngi ko jëlee ci fi nga xamante ni mooy Seneweb. Ñu nommeeku ne nag ni enterrement bi ni ki tey jii la ci àllarba ji, gannaaw bu 11h jotee, foofa ca Baqiya bu Touba Mbacké. Foofu lañ ko fas yéene rek daal di jébbal boromam. Ñuy ñaan bu baax suuf oyof ci kawam, ñaan Yàlla jégal koy bàkkaaram bu baax a baax a baax. Ñun waa rédaction HD 221 TV ñi ngi jaal bu baax a baax ay mbokkam, rawatina nag doomam bii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Ñi ngi koy wax rek ne ko ñi ngi koy jaale bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla may ko xol muñ. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.